Ligue des imams et prédicateurs bu Sénégal, banqaas bi féete ci diwaanu Thiès, jébbal na lu toll ci 19 imam 475 ci kilo ceeb ak 95 kilo suukar, ngir ñoom itam ñu mën koo jox ñi nga xamante ni ñoo dëkk ci seen koñ yi te seen loxo jotut seen ginnaaw, gannaaw jafe-jafe yi nga xam ne nemmeeku nañu ko te xeex Covid 19 indi ko.
Man maa yore wàllu action sociale bi, ci man la nekk. Bu ko defee nag, li tax ñu daje fii tey mooy def ay ndimbal yoo xam ne dañ koy def ngir jëmmi Yàlla rek moo tax, waaye sax indiwuñu ko pour sax di ko jox ilim imaam yi. Imaam yi ci boppam ñoom ñoo ko jël fii di ko joxe, waaye imaam yi sax ñoo ko joxe. Ñoo def seen pas-pasu bopp, seen góorgóorlu bopp, seen man-man, muñ seen bopp, ñoom joxe ko. Nde bari na ci imaam yoo xam ne aajo woon nañu ko, waaye nañ bopp lépp joxe ko ci li nga xam ne mooy néew ji doole yi nga xam ne jumaa ji ju nekk ña ko wër ñu joxe ko foofa. Kon noonu lañ ko taxawee, waaye tekkiwul ni imaam yi dañ koo jël pour yóbbu ko seeni kër, déedéet. Luñ ci jël rek ñun dañ koy joxe, ndax danoo bokk ci ñi nga xam ne ñun daanaka ko jaaxle ñëw ci ñun. Du ñu xam sax imaam bi man boppam ak bi mënul boppam, waaye imaam moom toujours ñu ngi koy laaj, mu ngi bokk li mu am. Kon nag buñ ko tegee ci loxoom, xam na ni loolu ndimbal la ci moom pour mu mën a dimbale am ñu mu joxe. Bu ko defee tam, fa tabaarakallaahu, waa ci rabita bi nga xam ne Yàlla dogal na ki nga xam ne mooy président mooy Dakar, imam Dame Ndiaye, ñu nekk présenté ku fii ci Thiès di taxaw ay taxawaayam.
Imam Pape Mouhamed Mbaye mi nga xam ni mooy njiitu bànqaasu Ligue des imams et prédicateurs fii ci diwaanu Thiès di xamle ni lu toll ci 270 000 francs la Ligue des imams génne ngir jënd ceeb bi ak suukar bi, jébbal ko yooyu la imam ñu war koo jox ñi nga xam ni seen loxo jotut seen ginnaaw te nekk ci seeni koñ.
Ñun, bien que suñuy man-man bariwul, waaye ñu def benn geste bii rek pour wane suñu yéene ci nga xam ni mbir mi ne bu suñu loxo jotoon suñu ginnaaw, kon maanaam du ñu xaar kenn, ñun ñoo koy fajal suñu bopp, ndax nit ñi buñ jaaxlee ci ñun la ñuy ñëw. Kon nag ñun, pour wan ni maanaam ñun ñoo war a jiitu ci mbir mi, moo tax ñu def acte bii rek pour wan suñu yéene. Moo tax ci suñu kees lañ jël loo xam ni dañ ci jëndee ay lu exemplaire rek, maanaam imam yi nga xam ne am nañu carte de membre, nga xam ne ay membre de droit lañu, ñooñu lañ jox saaku 25 kilo, 25 kilos, ak benn grosse suukar. Bu ko defee ñoom ñu dem ci seeni jàkka, ña nga xam ne ñoo ko ajowoo, ñu daal di leen koy séddale. Waaw, loolu daal la ñu gis ni ma suñu kattan foofu la toll, mais suñu mënoon lu ëpp loolu dañ ko def. Ñu ñaan Yàlla, képp ku ci jot rek, Yàlla na la Yàlla jariñ te mbas mi it Yàlla na ko Yàlla teggi. Kon loolu daal mooy li nga xam ni moo waral geste bi daal.
Mu doon taxawaay boo xamante ni imaam yooyu le rafetlu nañu ko bu baax a baax.
Alhamdulilah, xam nga dimbalante moom Yàlla moo ko santaane, wax na ko ci Alxuraan ne taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ismi wal udwan. Na ngeen dimbalante ci lu baax ak ay maanaam teraanga, te ngeen moytandiku lu bon, àndandoo di def lu bon wala di jëf lu bon. Kon nag jullit dafa war a mën a dimbale mbokkum jullitam. Al muslim lil muslim ak jullit bu nekk maanaam mbokkum jullit la. Alxuraan wax na ko: innamal mu'minuuna ixwa fa aslihu ay bayna axwaykum. Maanaam jullit yëpp ay mbokk lañ, dañoo war a dimbalante. Kon ndimbal dañ ci waxtaan, gis ne bala kenn rôle social bi nga xam ne imaam yi moom lañ yor, bala ñoo kenn di dimbale, ñun ñoo war a gën a dimbale suñu bopp ci suñu kem kattan, tàmbali ci miskin yi, dimbale leen ba leneen luñ ci fekk ñu jël, incha Allah. Dafa am situation bi nuñ koy jàngatee, te ñun modèle bi nga xam ne mooy suñu premier modèle ci njàngale ak toppandoo mooy sunna Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Seydina Muhammad mooy suñu modèle, la mu doon jëfee tam mooy suñ, ci la ñuy roy ñun. Yonent bi daan wax sallallahu alayhi wasallam ne bu mbas amee na ngeen gàttal seen tànk. Dëkk bu mbas feeñ, bu fa kenn génnee jëm ca beneen dëkk, kenn ku nekk na toog kon ca jamono boobu fa mu nekk ba mbas ma jàll. Bu mbas amee nag, ñaan moo am. Njàngat bu njëkk ci mbas mooy dañuy ñu gëm Yàlla, dañuy gëm ne Yàlla moo ko wàccee pour jàjji ñu, delloo suñu ci yoon wi, ndax maanaam yàqatu bi bëri na, caaxaan yi bëri na, mooy gi bëri na, lu bon bëri na ci àddina bi. Yàlla wàccee ko pour tiital jaamam yi, pour ñu xam ne am na beneen bés bu gën a garaaw bi, muy bés penc. Bu ko defee nit ñi delluwaat ci taqwa, maanaam ragal Yàlla ak tuub.